Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ay bés génnu génn ak ka ko jiitu te nekk ci biir weeru muharram, te muharram am bés bu tudd Ashura. Ashura am démb ju am solo, bokk ca démb ya Muusaa ma jote woon ak Firawna te am ca ndam, waa Madina di ko feetu tabarakallahu ba sallallahu alayhi wa sallam nim ñëwee Madina. Bi mu ñëwee Madina fekk ñu di ko feete, mu laaj, ñu wax ko lay illay feet ga, mu tontu tontoom lu siiw la, tontu lu siiw la ba tax mën naa am xew-xew yi bari, waaye ñu tànn ci ñun xew-xew boobu nga xam ne tontoom lu siiw la, mooy ëppalewu leen ñu ci Muusa, gënu leen ñu cee yey. Kon bu ngeen dee feete ab victoire am, di sant Yàlla ci defetu Firawna, nun danañ ko feete nun tam ci suñu façon. Muusa moomu nag lañ doon jàng ay jaar-jaaram, jàng ay jaar-jaaram di xissa boo xam ne xissa Muusa ci alxuraan moom ba baa ngay àgg ca suuratul Aala, foo romb rek ñaare romb fa xissab Muusa ak Haruna ak Firawna. Àndoon nañu ak yéen di jàng xissa bi, sunu borom tàmbalee Muusa ci zéro. Waaw, tàmbalee Muusa ci zéro, nga xam ne Muusa sosoo gut, juddoo gut, mu tàmbaleeg moom foofa, tëraloon benn programme boo xam ne bii ca la Muusa di dox ëllëg. Programme booba boroom wax ko tabarakallahu, won waa pénc mi yépp ki nga xam ne mooy Firawna ak nammel, ak moom tamit ay programme yi boppam. Jaala ahlaha chia yastadifu taifatan minhum yusabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum. Lii lépp ci sikki Firawna la. Borom bi ne wa nuridu an namunna ala lasina stud'ifu wa naj'alahum a'imma wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ard wa nuriya firawna wa haamaana wa junuudahuma minhum maa kaanu yaxzaruun. Foofu la tàmbalee. Programme Firawna mooy lee, programme Moussa mooy lii. Ànd nañ ci ak yéen ba gis départ ba ak arrivé ba. Moussa départ kër yaayam ak si kër Firawna ak la ci aju. Mu am solo lool ci pénc meeg ñiy doxal pénc mi. Waaw, Moussa nag dellu na kër yaayam, Waaw, gisewaat naag yaayam, àndant naag yaayam. Benn muy nàmp di wàcc di ñibbi, te loolu metti na. Wala yaayam toxu si pale di ko nàmpal ba muy ferum soow. Ba mu àggee foofa, nga xam ne léegi kon bu doon tey dugg école la ciy des, wala dugg daara. Waaw, dugg daara ciy des. Waaw, jàng ba am ca lam ca am. Bu dee ca kër Firawna nag, bu fekkee comme daara amu fa, dugg école fay sës. Waaye ki nga xam ne defara ne ci boppam, bu duggee école day yëg ne école jumtukaayu defar la ak defaru. Bu duggee daara it moo xam ne daara jumtukaayu defar la ak defaru. Ñoom ñaar ku ci ne mën ngaa defar bu fekkee ña na ca daara jàkk, ña na ci école ya defara ne ci seen bopp. Ku ñu defar da nga defaru. Nit mën naa génne ci école defaru, nit mën naa génne ci daara defaru. Waaw, ñaar yépp ci ne mën naa am, waaye day fekk li ne ci sa bopp bi mooy defaru ak defare. Xumil layla qum fa anzir. Nit ku xam ne defaroog defare moo ne ci boppam, fu mu dugg mën faa defaroo. Waaw, fu mu dugg rek mën faa defaroo. Moo tax école a ngi defar, daaraa ngi defar ci ñi nga xam ne bëgg nañoo defaru bay defare. Waaw, lu am solo la. Waaw, inspecteur Arfan. Kon école mën naa defar. Barki démboo mbaay lañ fi am xew-xew bopp, kenn ci pénc mi jóge ci pénc mi, nga xam ne da ngay dégg ñu ne diw génn na àdduna, wax ya nekk benn, la muy tekki mooy defarekat la. Waaw, defarekat la, te jóge bu jógee ci daara it jóge na ci école. Ala kulli xaal, damaa bëgg wax rek ne palais Firawna ba mën naa ñàkk daara am école, waaye Moussa mën naa defaroo ca école ba. Loolu laa bëgg a wax. École mën naa defare, daara mën naa defare. Waaw, na fekk rek ña fa nekk nekk ay defarkat, ay defarekat. Ñi bëgg a defar nag dañuy defaru. Xumil layla illaa qalila ba mu jeex. Ñi bëgg a defare dañuy defaru. Ku jagut doo mën a jagal kenn. Yàlla nañ jag ñun ñëpp. Mbokk yi, Moussa ne ca kër ga, kër Firawna. Bu fekkee yaayam dafa tuxu si ca kër ga, defaral nañ ko këram. Baayam nag tuddeesu ko ci xissa bi. Na nga xamee ne Ismaayil ak Ibrahima yaay ja tudduñu ko ca xissa ba, tey baay ji lañ tuddut. Xissab Muusa ak Firawna néew na nga dugg ca fekk fa baayam, rawatina fii. Waaw, mu ngoog. Ba Muusa demee ba toll ci bàyyi yëfi gone. Waaw, ba Muusa demee ba toll ci bàyyi yëfi gone. Bu dee tubaab bi dafa jàpp ne ko am 18 ans bàyyi na yëfi gone, ndekete kooka keroog la tàmbalee def yëfi gone. Waaye bu dee alxuraan, bu dee sharia, njàngaleem alayhi salaatu salaam mooy nit ki bi muy bàyyi yëfi gone am na 40 ans. Moo tax saa bu déggee balaxa ashudda, léeg-léeg nga dégg ca wa balaxa arbaina sana, am 40 ans. Li muy tekki kon mooy képp ko am 40 ans bàyyi yëfi gone jot na. Waaw, ndax 40 fois 2 80 la. 40 fois 2 80 la. Te 40 fois 2 mi-temps mi-temps la. Bu doon basket, boo boolee ñeenti carton yépp 40 ngay am, ndax 10 fois 4 la. Waaw, bu dee ci football, 40 plus 5 muy 45 premier mi-temps, 40 plus 5 Muy 45, deuxième mi-temps boo leen boole muy 90 minutes. Kon ki àgg ci 40 ans na yëg ne de première mi-temps jeex na. Yàlla ak nuy jàngal Moussa àgg na ci 40 ans, kon première mi-temps jeex na. Moussa bàyyi na def yëfi gone. Waaw, bàyyi na léegi def yëfi gone. Cëy wax wax yëfi gone. Moussa bàyyi na yépp ndeysaan. Allahu akbar, alayhi salaam. Loolu de am na solo lool mbokk yi. Moo tax keroog ba maam Cheikh El Hadj Malick gisee kawar gu weex ca bopp ba, ca la ñu bindalee Zajrul Xulub, ca la ñu bindalee Zajrul Xulub. Waaw, mu ne deuxième mi-temps la ñu nekk. Waaw, deuxième mi-temps. Hali dahru intaaral xuraabu yatibu. Waaw, ndax kuy fubal deuxième mi-temps war naa niroo kuy fubal première mi-temps? Ñu ne ko déedéet. Waaw, fubal deuxième mi-temps mu ne am ne warta bokk ak première mi-temps, ndax deuxième mi-temps coach bi dana wax ak gaañi. Deuxième mi-temps a nafsul lawaama dana wax ak nit ki. Deuxième mi-temps joueur yëpp duñ ko jeexal mukk. Kon ala kulli xaal Moussa am na 40 ans, bu amaatee 40 80 lay doon, te 80 xam ngeen ma xam bi togg yu soppi ko, jigéen ñu lu ñu def ko seen togg lu leen neex togg. 80 ans bariwut léegi, bariwut léegi. Waaw, bariwut de. Ala kulli xaal Moussa àgg na ci bàyyi na yëfi gone, san bàyyi na waxi gone. Am na 40 ans, sunu borom jox ko ñaari jumtukaay yim soxla, xukmook ilmu. Waaw, ñaari jumtukaay yi mu soxla muy xukmook ilmu. Waaye sunu borom nee na la tax mu jox ko xukmook ilmu dafa bokk ci muxsinuuna yi. Muxsinuuna mooy ñi waajal seen bopp. Muxsinuuna mooy ñi seen waajur waajal. Muxsinuuna yi mooy ñi nangu ku leen waajal. Musaa juddu na, la ko boole ca muxsinuuna yi mooy yaayam nampal na ko ba nampal jotee, yaayam uuf na ko ba uuf jotee, yaayam dugal na ko daara ba dugg daara jotee. Waaw, borom bi tere ko soowi jigéen ña, soowi jeeg ja, mu muñ soowi jeeg ja. Léegi am na 40 ans, borom bi jox ko xukmu, jox ko ilmu, jox ko xukmu, jox ko ilmu. Waaw, jox na ko fonction, jox na ko xam-xam. Waaw, sas na ko, jox ko xam-xam bu bay sas wa. Waaw, nga xam ne kon léegi xukmu ak ilmu tax na dootul defati fi gone, bàyyi na fi gone, bàyyi na waxi gone. Soo seetloo ci sunu pénc yi dañ naan âge bu âge sangam mooy taxa sañ a laaj réew mi. Boo àggee âge sangam sañutoo koo laaj. Waaw, foofu la Moussa toll. Yor na xukmu, yor na ilmu, war leen a téye nag. Waaw, di wut lum ca yokk. Sunu borom ginnaaw jox na ko xukmu ak ilmu, li dese Moussa mooy mu exilé wu beru Pour ñu defal ko formation ci wàllu politique, defal ko formation ci wàllu économie, defal ko formation ci wàllu social. Yooyu da ko soxla. Te la ca kër Firawna yor, su jagoon, sunu borom du ko dugal kër Firawna. Waaw, la ca kër Firawna yor, su jagoon, sunu borom du ko dugal kër Firawna. Danay wax sëñ Mbàkke Sylla, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Alayhi salaatu salaam, bi mu feeñee jamono, bi mu amee 40 ans, bu fekkoon la woon ca pénc ma jag na, du jar iqra. Kon du jar ñu naan ko iqra bismi rabbika lazi xalaq. Déedéet. Kon du sos, day sof. Waaw. Kon du sof, du sos, day sof. Sunu borom kon bëgg na ci xikmaam ñu exilé Moussa, wala mu exilé wu, na génn dem. Xam naa ñu bari ci ñun ñiy tëdd di xalaat ak di topp waxi boroom xam-xam yi di xalaat. Bu seen xel demee ci xarajtu yawma sabti thamina achar, yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Bu nu dañu gis ne kon ndekete génn dem dellu si am na yu bare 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 yu muy def. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Amin. Amin. La woon a ngi fi. Ñu ko def na fi, ñu ko def na woon fi nekkut. Yàlla nay noonu noog yéen. Waaw. Moussa kon daa war a génn. Waaye ndax moom mën naa génne boppam? Non. Non. Ndax moom lu xew léegi, ala kulli xaal, al azizul hakim dana ko génne. Gis nga Yuusufa bu yaroo woon ca pegg papaam, noom la tàmbali woon, mën naa am du doon lam doon ba mu demee Égypte. Waaw. Ismaila nam yaroo woon ca fa mu nekkoon, mën naa am bu àndul nag yaayam dem Makka, du mel na mel ila axiri yi. Lu am solo la. Moom ngeen jàngoon ca xuqal bukaaw, wa uslatun an shuyuuxin sil futuxaati. Waaw, wa uslatun an shuyuuxin sil futuxaati. Sumtun wa juucun tawilun baadahu zaharun wa uslatun an shuyuuxin sil futuxaati. Ku munta def ñeent yi doo tabax tabax bu taxaw. Ku munta def ñeent yi doo sampum pénc. Wa uslatun. Keroog bañ demee, ba ñu yendoo kër sëñ Abdou Samad bu sëriñ Shuaybu, xam ngeen ne foofu mu dëkk usla la, usla la. Waaw, waaye usla bu neex la, tabarkalla, yàlla nu ko Yàlla yokk wér. Suñ borom kon war naa def lu tax Muusa génn. Ndeysaan. Al azizul hakim. Waaw, al azizul hakim. Sëriñ Cheikh nee na, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande. Waaw, ndeysaan. Nee na góor bu yeboo mu mel ni bukki rek, ñeme coow te fuñ la ñuux nga nangu. Waaw. Léegi pour Yàlla génne ko dëkk ba, day defu defaange. Aw defaange bokkut ak def. Faalta faalataka mooy defaange. Moussa dafa am benn dimanche rek mu génn, te Égypte mel ni Dakar, fonk dimanche ba nga xam ne 11 heures la ñuy ndékki. Dimanche Dakar. Dimanche Dakar 11 heures la ñuy ndékki, 16 heures la ñuy añ. Mu ne aw ndékkil 11 heures du ndékki, ndékki day teel. Waaw. Alpha Diallo nee na, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Alpha Diallo nee na ndékki day teel, boo jógee jàkk ji rek jaaral ca boulangerie ba. Am na paa yu bare bare ndaw kundaay yi fi ne boo demee Ndànd, Imaam Ablaye Ndaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér, buy jóge ca jàkka ja rek ila boulangerie, wa min boulangerie ila ndékki. Cettt Dakar ci dimanche. Man xawma ban pikir la nu pikir, pikirub dimanche. Ak nun lu suñ yoon ci dimanche. Waaye ni Dakar nan selaw. Waaw, lépp ne tekk. Nit ñi ndekki 11 heures, 11 heures demi, di añ ay 16 heures. Waaw, bëgg suñ programme yépp ñu def ko dimanche. Noonu la Égypte meloon. Noonu la Égypte meloon ci dimanche. Waaw, ndax doxin way dox ca Égypte ak wi dox ci Sénégal, ki ko mooñ te nekk professeur bi mooy ku ñuy wax laïcité. Laïcité. Réew moo dem su ko mooñee dimanche ja, waaw, dimanche ja ñoo koy niroole. Moo tax Égypte seen dimanche niru ak dimanche su Sénégal, surtout Dakar. Dakar, waaw. Tabarkalla. Seet dimanche yi Dakar. Bi nga xamee ne Moussa génn na dëkk bi, daanaka gisu fi kenn. Moo tax moom la Alxuraan tuddee ala xiini xafla min ahliha. Ñu bari yeewooguñu. Ña ngay nelaw, jàpp ne dimanche la. Moussa ngi dox. Mbedd mi bariwul ay nit. Mu seen ñaar ak moom ñu nekk ñett. Ñaar ñaa ngi ci benn bagaar bu metti, bagaaru politique. Waaw, indi benn débat politique ñoom ñaar ci bagaar bi. Débat politique tàng jër. Waaw. Saa waaye fi man, sa waay mënu fi, saa waaye ko man, sa waay mënu ko rek. Waaw. Ñu ne ca. Ne ca ba kurpañ tàmbalee dal. Waaw, ndax débat politique yooyu léeg-léeg mu tàng jër ba poñente am ak ba ma xante, kurpañ tàmbalee dal. Ndax débat kii ñëw te am ay argument, mën naa ñàkk nga bu bindukaay, mën naa ñàkk nga bu këyit. Waaw, comme am ay argument, loo ko wax dana am lum ca teg ba noppi am lum la wax. Ñi nga xam ne dañu ñëw ci débat yi, doo ci jox kenn muy wax ba ñuy nangu kàddu gi ci moom. Débat soxlawut loolu. Di wax, di wax ba ñuy nangu kàddu gi ci yow, wala nit di wax nga surxal ca say wax, loolu débat du ko laaj. Ku am argument du débat yi noonu mukk. Day yëg ne tabaarakallahu argumenté wu na. Moo tax sunu borom ci Alxuraanul Karim di ñu nettali waxi Iblis, di ñu nettali ay waxi boppam. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit. Bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal lu ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Waaw, la ci bitti yàlla na ñëw, la ci biir yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.